Victor Hugo, rue Président de la République. Yaa ngi ci biir palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal. Construit en 1902, le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale française, AOF. Président Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 80, Abdou Diouf jaar fi 1980 2000, Abdoulaye Wade jaar fi 2000 2012, Macky Sall 2012 ba nag ni mu nekk fi ñuy xaarandi ba xam ki woote di bëgg a jot président de la République, kooku kan la war doon ak fan lay woote, ci biir réew wala ci bitim réew. Salaamaaleykum kooku.
Salaamaaleykum, maître Madické Niang, avocat à la cour, taalibe Bamba.
Ah maître, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay.
Di leen gërëm, di leen sant.
Maître, ana lu waral sa woote ci biir palais?
Waaw, xam nga damay rafetlu li nga xam ne moom la président de la République Macky Sall woote barke démb samedi ci bat set setal bi nga xam ne moom la def ci réew mi.
Jërëjëf.
Waaye nag set setal bi nag dafa mujj nag indi li nga xam ne moom mooy xurfaan. Dafa mujj am xurfaan, dafa mujj indi xurfaan. Xam nga xale yi dañuy jël mbalit bi di ko taal, bañ ko taalee nag mu jël yëpp dugg ci almadi bi, kër yëpp daa dee ànd ak saxaar si ak ngelaw gi nga xam ne moo ñëw fan yi.
Waaw.
Ak ngelaw gi jóge Mauritanie ak météo nga koy wax barke démb ne ngelaw gi jóge Mauritanie ak Mali dana fi yàgg. Moom moo jaxasoo ak saxaar si ak yooyu yëpp daa dee dugg ci kër yi. Maa ngi rafetlu li nga xam ne moom la président Macky Sall def. Waaye rek rafetlu rek ba beneen yoon tee. Da koy yaatal. Dafay dem kër kër, dem seeti kër ëtt diine yi, su ko defee bu demee tu ah.
Maître, président kat nee na bëgg na weer wu ne ñu jàpp ci benn bis def ko. Waaw, weer wu ne daal nee na bëgg na ñu jàpp ci benn bis pour setal dëkk bi.
Xam nga man fu mu ne nii Taxawtuma taxawaayu politicien, dama taxaw taxawaayu koo xam ne day servir dëkkam rek.
Waaw, loolu moom.
Waaw, mais amoon xel boo xam ne dama ko bëgg ba xalaat jox ko ko.
Ba aca aca aca.
Yoroon nga bigee fooy.
Waaw.
Bindal.
Aca, bismillah.
Ne ko beneen yoon a tee na jël armée bi, parce que armée bi, xale yi dañ leen former ba pare bàyyi leen ci camp yi. Mën nañ leen jël utiliser leen ci acte civisme. Ñoom ñoo rek, ñoom rek bu ñu génnoon citoyen daa day toog. Ñoom mën nañu bare citoyen toog ni. Su ko defee dina am ñaari lu am, mooy proximité bi am diggante policier, gendarme, militaire ak sapeur pompier ak population bi, ñu jegante, saafonte, ñu xam ne nag nekk na loo xam ne ëllëg ci biir du am benn problème diggante policier ak gendarme ak sénégalais, ndax ñoom ñoo jaxasoo, ñoom ñëpp àndandoo liggéey. Loolu ba rafetul.
Rafet, maanaam da nga ne maanaam daal militaires yi.
Ak sapeur pompier yi.
Ñoom ñu bale.
Non, dama ne armée bi.
Après, waaw, armée bi, après civil yi tonni.
Waaw.
Daal di tuuri.
Waaw, daal di tuuri.
Léegi ñan ñooy taal?
Su ko defee dañ koy yóbbu ci àll mbabës ba rek taal ko. Xam nga fu mu ne nii buñ ko jalee nii bàyyi ko, ngelaw gi ñëwaat, day duggaat ci kër yi.
Waaw, day Waaw, day duggaat, day
Buñ ko defee rek dañ ko defar ba mu rafet. Ba pare ñaareel bi. Mu dem nag ci daara yi, dem ci kilifa diine, ñu jox ko daara bu nekk joxe 100 personnes. Bu ñu demee Touba, ñu dem ci Serigne Cheikh Jëmba Fall, xalifa général kullu Baye Fall, mu jox Baye Fall liggéey rek na nga xam, ñu jox leen ay Baye Fall, ñu daal day liggéeyal, def ko mu liggéey bu rafet. Ak laaj na lan?
Ak lan?
Ñi nga xam ne ñoo war a dem ci hôpitaux yi, gis nga set setal bi bu mu nekk ci ay mbedd rek. Nañu dem ci dispensaire, ndax dispensaire da nga dugg ci wana gi. Doon tuur ndox far jëlaale feebar.
Waaw waaw
Yow nga nekk malade. Di tuur ndox sa feebar yokk, nga nekk visiteur. Di tuur ndox sa feebar yokk, hôpitaux yi nañ leen raxas.
Waaw, ba mu set.
Nañ leen raxas ba mu set, daal koy defar.
Te léeg-léeg Te léeg-léeg nga dugg ci ab hôpital, dugg ca toilette toir kàlla.
raxas ay garab. Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga. Waaye man taxawaay boobu laa bëgg taxawee léegi daal pour wax ko te na sapeur pompier tamit jël ndox raxas tëli bi yëpp ba mu set wécc. Su ko defee ñu taayee garab yi mu leer. Jël ay lampe nag, parce que setal ba pare te taaloo dëkk bi du leer.
Waaw, dafa war a leer.
Waaw.
Maanaam niñ def ba samp ay caméra ci réew dëkk bi yëpp.
Waaw kay, waaw.
Waaw, nu def ko ay lampe.
Gis nga te lampe, gis nga lampe bi. Mën nañu jël sax énergie solaire bi utiliser ko bëccëg bi. Daal di récupérer naaj bi, guddi gi ñu taal lampe, dëkk yi leer nañ.
Wér na, wér na.
Waaye setal ba pare guddi gi mu lëndëm, loolu amul solo.
Amul solo, amul solo.
Li ma wax baax na.
Yow kay tojati nga fi, tojati nga fi, maître.
Waaye président.
Moom kay tojat.
Rek war naa tuuse gars yi na musaar ak sol ak tàngal mant wala te kii nu mu tudd piste pasti.
Pasti.
Ñëpp a xurfaan.
Ñëpp, waaw, ñëpp la moom.
Parce que xam nga moom malitam bi mu ngi dëkk Mermoz. Bi mu ko taalee dafa topp rek li nga xam ne mooy plage bi. Jékki rek dugg ci alma dina bërëb dugg sama kër.
Dugg sa kër. Maître.
Waaw.
Naka jekk ba léegi yaa ngi toj de.
Nga ne?
Ma ne ba léegi yaa ngi fi toj de.
Kon maa ngi ci.
Yee, yaa ngi ci ba léegi.
Waaye ndigal ma sonal, ndigal moo ma sonal, ndigal.
Waaw, wuy ma maître.
Waaw.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Vous Avez veuillez appeler ultérieurement.
Ndeysaan.